أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ñëw génn ci téere bu ñu wax Al Arbaina Nawawiya. Tey nag ñu ci septième darsu bi, su fekkee ci darsu yi ñuy firi la. Su fekkee nag darsu xadis par xadis la, darsu par benn la ci biir téere yi. Su fekkee ci darsu biir téere yi la, moom ñu ci 11e darsu, 11 darsu su fekkee ci biir téere la. Waaye su fekkee ci darsu yi ñu firi la, bi mooy septième. Dégg moom téere bi mu ngi tudd Arbain Nawawiya, moom mi ngi am 40 xadis. Lu tax ñu taalif ko? Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne ku bokk sama xeet bi mokkal 41 xadis, riwaayu ci ñëw barina. Dégg waxoon nañ ko ci darsu bu njëkk ba. Ñu ci fukkeelu darsu bi ak benn ci xadis, fukkeelu xadis ak benn, ne alxadis thani ashar, darsu fukkeelu benn bi. Dégg déedéet, darsu xadi ashara waa darsu fukkeelu benn. An Abi Muhammad, jële nañ ci bàyyi Muhammad Alxasan ibn Ali, te moom moo nekk Xasan doomu Ali, Ali ibn Abi Talib, te mooy Ali doomu Abi Talib. Ne xadis bi ñoo ko jëlee ci Xasan bi nga xamante ne moom baayam mu ngi tudd Ali, Ali mu ngi tudd Ali ibn Ali doomu Abi Talib. Dégg nga, kon Xasan moom lañ jëlee ci xadis bi. Xasan nag moom sëtu yonent bi, moo tax mu ne sibtu rasulillahi, kay sëtag yonent bi sallallahu yana Yàlla doole xewa alayhi si moom wasalamatum doolika musal wa rayxaanatihi, kay ndaj xolam. Dégg nga, ne xadis bi nag ñoo ko jëlee ci Xasan. Xasan nag moom sëtu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nam nekkee sëtu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndaxte Xasan moom Fatima moom moo ko jur. Fatima mooy yaayam, te Fatima yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko jur. Léegi Fatima yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jur, te Fatima moom moo jur Ali. Kon Ali moom moo jur Xasan, kon moom sëtam la. Léegi nag Fatima moom moo yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo jëloon doomam may ko Fatima, moo tax Fatima ak Ali, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo jëloon doomam Fatima may ko Ali, moo tax Fatima ak Ali ci lañ am doom buñ tudd Xasan. Xasan boobu nag moom seex la, kenn ki moom moo nekk Xuseyn, ay Xasan moom moo mag Xuseyn. Kon Xasan boobu nag moom moo indi xadis bi. Dégg kon xadis, kon Xasan fekkeena jamono ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam dund, fekkeena tamit jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mi gaañu, moom Xasan moo ngi am 10 at, moo ngi am 5 at ak 3, mooy 8 ans. Waaye Xuseynu nag fekk na moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mi gaañu moo ngi am 52. Kon boobu Xasan moo ngi am 8 ans, Xuseynu moo ngi am 7 ans. Xadis bi Xasan moom moo ko andi.
Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom dafa nekkoon, dafa bëggoon Xasan, daf loon foowoon moom, di reewa moom, di kafak moom, bay wàcce moom boppam ci kaw Xasan. Waxumala Xasan kese, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñépp ci la wàcce boppam. Daf loon foowoon ay sëtam, di kafak ñoom. Kon loolu liñ ci wara jàngee moom mooy ñun ñi kenn ku ci nekk danga wara wàcce sa bopp ci ñépp nag, moo xam say sët wala say doom wala say jarbaat, ci ñépp danga wara wàcce sa bopp ndax nga mëna kafak ñoom, denga, di foow ak ñoom, xamante ne dañ lay ñeme tamit. Suñ demee ba am liñ bëgga wax, dañ la koy wax carrément, duñ la ko ragala wax. Su fekkee danga mel ni man nag, di ñàngal fuñ la fekk yang ñàngal, toog jàpp sa ñàmbur, do kafa kenn, do waxa kenn, su booba say sët wala say doom wala say jàbbaar dañi dem ba war la wax dara, dañ la koy ragala wax, duñ la ñeme. Il fokk ñuy wàcce suñ bopp ci lépp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana wàcce boppam ci kaw saxaaba yi ak ci jabarami ak ay sëtam sallallahu alayhi wasallam ba ci doom. Mune xaala wax na radiya Yàlla na gërëm Allah Yàlla anhuma ci ñoom ñaar Yàlla na leen Yàlla gërëm, mooy ñoom ñaar Xasan ak papa ji. Kuy papa moom mooy Alin saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fatima, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo jël Fatima may ko Alin. Léegi ñoom ñaar ci lañ am Xasan ak Xuseyn. Dégg xaala wax na moom Xasan moom moo wax xafistu mokkal na min rasulillahi ci yonent Yàlla bi sallallahu Yàlla na Yàlla dooli xewal alayhi ci moom wasallam tamu dooli ko musal. Xasan mu ne mokkale na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam xadis. Dégg ko moom jamono jum fekkee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndaw la woon, waaye dala mokkal yenn xadis ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Doonu saxaaba ñu mag ñi kese ñoom ñoo doon mokkal kom papa ji ñoom Ali ay Hamza, waaye moom xale bum nekk rek góorgóorlu na bam mokkal ci xadis. Mune da waaye moom saxaaba yi ci la bokkoon, ndaxte bokk na ci jamono yonent bi te dajena moom ta gëm na donte ndaw la. Denga mune da bàyyil maa yari bu ka looy sikk ila ma jëm ci loo xamantene la yari bu ka sikkoo. Deng yonent bi sallallahu alayhi wasallam mune Xasan moom moone mokkale na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam neena da bàyyil maa yari bu ka looy sikk ila ma jëm ci loo xamantene la yari bu ka sikkoo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mune nanga bàyyi lépp loo xamante ni dankay sikk te nga dem ci loo xamante ni sikkoo ko. Loolu mooy lan? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mune bépp mbir boo xamante ne yang koy def nekk di sikk ci sikk saaka daal, mbir bi dafa xaraam wala xaraamul, mbir bi baax na wala baaxul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam neena na nga génn ci mbir boobu nga dem ci mbir boo xamante ne amoo ci benn sikk, wóor na ne lii lu baax la. Dangay sikk, maanaam ci misaal dangay sikk saaka lii baax na wala baaxul, bàyyi ko. Dangay sikk saaka lii xaraam na wala xaraamul, bàyyi ko. Ci misaal xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla julli tisbaar ñaata rakaa lañuy digal? Ñeent. Su fekkee nag yow danga julli ñeent ba pare bëgg julli juróom, ngay sikk saaka soo jullee juróom mbir mi julli gi dina baax wala du baax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam neena nanga bàyyi juróom yooyu.
Nekk ci ñeent yi rek, dégg. Su fekkee nag timis ñaata la? Ñett. Dangay sikki saaka julli gi ñett ba pare di sikki saaka soo julle ñeent, julli gi dina baax wala du baax? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam neena bàyyi ko te nga ñem ci ñett yi, dégg. Kon looy sikki saaka lu xaram la wala lu dagan, bàyyi ko, nan ko bàyyi tegee ko ne. Soo demee nag ba ëllëg ba nga xam ne lii lu baax la, dagan na, mën nga ko def, dégg. Dégg nga, lépp loo xamante ne dangay sikki saaka lu xaram la wala dagan la, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne nan ko bàyyi, nga dem ci loo xamante ne moom xaraamut, baax na, dégg nga. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la wax. Waaye xadis bi nag ndiroona xadis bi jàngoon ci ginnaaw, muy inna alxalaala bayyinun wa inna alxaraama bayyinun wa baynahuma umuurun mustabihaatun laa yaclamuhunna kathirun min annaas, man ittaqa subhaat faqad istabraa li diinihi wa irdihi. La xadis boo wax, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne naka lu xaraam dafa leer naññi, waaye naka lu dagan tamit dafa leer naññ. Lu dagan dafa leer naññ, lo ñëpp xam nañ ko. Suma neexee may la, suma neexee duma la may. Ma moom li suma neexee may la ko, suma neexee duma la ko may, loolu dagan la, dégg nga. Maa yor suma alal, suma neexe may la ko, suma la neexe duma la ko may, kon dagan la, ma may la ko dafa dagan. Lu xaram dafa leer naññi, njaaloo ñëpp xam ne dafa xaram, leer na nañ, sàcc, naan sàngara, njaaloo, lépp leer. Mu ne nag wa baynahuma umuurun mustabihaatun laa yaclamuhunna kathirun min annaas. Wa baynahuma, seen diggante ñoom ñaar, umuurun ay mbir la, mustabihaatun lënt. Mune diggante lu xaram ak lu dagan, ñoom ñaar seen diggante dafa am ay mbir yoo xamante ne dafa lënt. Laa yaclamuhunna kathirun min annaas. Mune lënt lënt yooy nag ñu bari ci nit ñi xamuñ ko. Kon lënt lënt yooy noon, mune nag nan ko bàyyi ba xam ko. Su fekkee lu baax la nga def ko, su fekkee safaan la nga bàyyi ko. Kon nag mu ne la lënt lënt yooy noon, maanaam nan ko bàyyi, soo ko toppee mën na la yóbbu ci lu xaraam, soo nekkee ci lu xaraam mën na la yóbbu safara. Waaye nag nga bàyyi lënt lënt yi, waa lool du la mëna yóbbu ci lu xaraam. Kon bala ngay jaar ci fu xaraam rek, nga jaar ci lënt lënt yi, deng. Kon nag diggante boo moomo ndiro xadis bi, moo tax mëne la looy sikki sàkk rek, lu lënt lënt looy sikki sàkk rek, neen nan ko bàyyi, deng. Donte sax nekkul lu lënt lënt, ñamaanam ñàkk xam rek, ñàkk jàng moo tax ngay sikki sàkk, neena nan ko bàyyi, deng. Mu ne kon fii la xadis bi yam. Mu ne rawaahu, solo naka at Tirmisi yu, Tirmisi, kon Tirmisi moo ko solo. Mu ne wan Nasaa'iyu ak Nasaa'i. Na waqaala, wax na at Tirmisi xadisun, xadis la, muy xadis bi neen xadis la xasanun bu rafet, saxiixun bu wer. Xadis bi xadis bu rafet la te wer na, dégg. Mu ne alxadis thani achar, xadis 12eel bi, maanam xadis 12eel bi mooy douzième xadis, dégg. Mu ne an Abi Hurayrata, jëlee nañ ci borom muus bi, dégg, radiya Yàlla na gërëm allahu Yàlla anhu ci moom. Xadis bi nag ñoo koy jëlee ci borom muus bi. Lamo tax ñu tudde woon ko borom muus bi? Wax moom daflaan nekk di yar muus, moom Abi Hurayra daflaan nekk di yar muus, mota ñu tudde ko borom muus. Moom nag moom moo nekk saxaaba bi nga xamante ne moom moo ëppale Ñu solo xadis ñu moo gëna barile ci nit ñu solo xadis. Moom moo ëppale xadis yum solo ci saxaaba yépp. Waaye nag am nañu ko nanguwut, ñoo xamante ne ñoom dakoruñ ci lool, ndaxte Abu Hurayra am na saxaaba yu ko njëkk fuuf. Léegi moom nag mu ñëw mu mujjee leen fi bapare ëppale leen xadis. Nena lool moom mënta nekk. Ñoom saxaaba yi ñoom dañ daan xëy boole ko jàng ak liggéey, denga dañ daan liggéey boole ko di togga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di jël ci moom ay xadis. Waaye Abu Hurayra moom du laan liggéey, daan tooga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax mu kapte mu mokkal. Xama ki nga xamante ne moom dangay tooga moom rek sax moom toute la journée, boole ko wokal liggéey, di jël ci moom xadis, bokkutak ki nga xamante ne moom dafay nekk ci marché ba, su pare ñëw tooga xadis, tooga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jël xadis. Kon ki nga xamante ne moom mooy tooga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam toute journée bi yëpp moom lay tooga xadis, kon du bokkal ki nga xamante ne moom ci marché ba, su wàcce ñoo dooga ñëw ci Yonent bi. Waaye xadis Abu Hurayra moom noonu la def, moom daan tooga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, moo tax mu ëppale ci ñu solo xadis ci saxaaba yi. Waaye nag moom am na temps jamono moom xelam dafa naqadi woon. Bam ñëwee bam ko waxe Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di teg benn malaan, daal di jël ñaay loxo mel luy tànq def ko ni ci dënam bi. Léegi ci la xelam di neex, lu wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam takk ko. Moom ëppale xadis ci saxaaba yi. Radiya Yàlla na gëm Allahu Yàlla anhu ci moom, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Dégg qaala wax na moom Abu Hurayra, qaala wax na moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Rasulullah yent Yàlla bi sallallahu Yàlla Yàlla dali xaw alayhi wa sallam tam dali ko musa. Neena jële na ci yonent xadis bi, mu ngi ko jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nan la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax? Mu ne min xusni islaamil mar'i, bokk na luy rafetal lislaam nit, bokk na luy rafetal lislaam nit, denga tarku muy mu bàyyi mala yarnihi ci la ko amalul njar. Moom moo wax li, neena Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne bokk na ci mbir yi nga xamante ne dafay tax nit ki lislaamam gëna rafet mooy mu bàyyi lu ko amalul njariñ. Deng ci misaal, fekk nga ñaañi di xolo te nga romb rek te nga maanu ci. Su fekkee nag dangay nekk fi di deba nan di nangama nangam nangam te sa yoon nekku ci, mune lool noon dina tax lislaamu nit ki du gëna rafet. Ama moom su fekkee ñaañuy xulo di wax lu nekk di wax, moom yoonam nekk ci, day ñëw rek romb mu maanu ci ne ko lool noon dana tax nit ki lislaamam gëna rafet. Den kon nit ki lépp loo xamante ne nit ki dana tax lislaamam gëna rafet mooy mu dina tax mooy lislaamam gëna rafet mooy mu def ko, mu bàyyi lépp loo xamante ne lislaamam du rafet, mu bàyyi li nga xamante ne dina tax loo xamante ne su ko defee lislaamam du rafet, mu bàyyi ko, mu def li nga xamante ne su ko defee lislaamam dana gëna rafet, daal di kay def. Nit ki na bàyyi jëw, bàyyi fen, bàyyi rambaaj, yooyu noonu yëpp su ko bàyyee lislaamam dana tax mu gëna rafet. Denga maanaam su ko bàyyee di tax lislaamam gëna rafet, mu gëna am imaan. Denga ay wax lu baax, di tudd lu baax, di déglu lu baax. Denga waaye nag na bàyyi lu bon, Di déglu lu bon, di wax lu bon. Kon xadis bi moom la Abi Hurayra andi. Xadis la bu gàtt nag bu am solo. Ñaay xadis yëpp gàtt nañ, waaye noonu lañu amee solo. Xadis la xasanun, bu rafet, denga. Xadis bu rafet la. Rawaxa solo nak a Tirmisi wa xayru ak duma hakaza. Yang gis xadis bi ni moom la Abi Hurayra ani. Muni qaala rawaxa solo naka Tirmisi. Kon Tirmisi moo ko solo, wa xayru ak duma hakaza, naka ni. Kon hakaza naka noon, hakaza naka noon ni xadis bi Abi Hurayra moom moo ko andi. Kon ñaay xadis yi lañ leen andi doon tay. Lu ci jub ci Yàlla la, waaye lu ci dëng suñ neew xam-xam la, suñ neew gëstu. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.